Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Moo ko publiquement wala ma bàyyam sedd, mais lépp jàmm ne yéen si jàmm ah. Mi ngi baax de ah. Waaw, affaire yi nice na de, mi ngi baax de. Waaw, tardé naa nag quoi, tardé naa de. Waaw, damaa génnoon nag quoi. Waaw, non, waxoon nañ ñu ko, mais dama amoon génn bu ndaw rek. Waaw, mais assistance bi moo si am solo te ñëw naa. Waaw, nice ah. Affaire yi moom, wax dëgg Yàlla, moom day boole rek mais du tàqale quoi. Waaw, surtout geste bi moom nice na trop waaw. Presque ay une semaine ah waaw. Waaw, nice na ah. Du dara nag, mais nice na quoi, parce que dëgg Yàlla lii moom rafet na. Waaw, xaw ma si xalaatu kan la jógee, mais nice na quoi. Waaw, pourquoi pas mbëri ak joueurs yi suñu international ñu joué ñëpp, loolu mun na ne c'est possible. Tey équipe nationale bu Sénégal bi mënoon nañoo tëgg match gala ñun ak ñoom. Waaw, suñu grand yi ay ñoom Balla Gaye ak ñooñu dem football ak ñoom, loolu lay def rek waaw.
Même joueurs yi nga xamante ne ñoo nekk activité.
Waaw, loolu day neex, day neex, day gën a neexal réew mi rek.
Yéen ñëpp ngeen daje.
Ñu daje fa joué ak ñoom waaw.
Maanaam sport mooy tàkkalewul, day boole quoi.
Tàqalewul, day boole waaw, ak Sëñ Fall.
Tey tekki ngeen mu li ñëw sol sort.
Ñëw sol sort waaw. Daw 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 dàq jëbal bi.
Waaw. Est-ce que di nga mën a daw?
Mais bal
Li gars yi soxla, est-ce que di nga leen ko jox?
Non, man kay man gars yi ma tane sax, man damay ñëw nii pour yokk le yo dañoo xaw xam dañoo manqué, dama leen di yokk doole rek waaw.
Mais gars yi nee nañ joueur bu yàqu nga de.
Non, man mënu ma dara.
Mënoo dara.
Waaw, mënu ma dara. Damay Ah.
Na am ci yow de. Surprise mënul am nga foog.
Waaw, non, surprise kay mun naa am si ñun ñëpp. Waaw, yow mii fi nga toog nii léeg-léeg surprise mun naa am.
Alors ñu gis ne que da nga changé noo léegi, majj majj nga doon, lu war a changement boobu?
Waaw, mais loolu sotti seeg def si la rek. Waaw, sotti seeg def si la rek. Waaw, loolu moom loolu mbiru suñu borom la quoi. En tout cas ñuy sant Yàlla, julli si Yonent bi, di ñaan Yàlla suma waajur yu góor, suma waajur yu jigéen, Yàlla xare na àjjana ak képp ku leen fa fekk, kuñ fa fekk, Yàlla na Yàlla def jàmm si réew mi. Mais loolu moom du.
Alors est-ce que yaakaar nga ni noo boobu noonu dinañ Sénégalais dinañ ko gaaw a adopté ba nga xamante ni boo ne tëb rek ñu woo la?
Waaw, Yàlla yéene lay fay. Lii sama yéene def naa ko, li si des nag moom suñu borom lañ koy bàyyil incha Allah.
Instant bi ñu ngi combat, ñu ngi koy wax wala taxaw na taxawagul, am nga ci yaakaar, amoo ci yaakaar?
Waaw, non, man moom amu problème combat. C'est que da ngay toog yenn moment yoo xam ne da ngay bëgg a nekk sa bopp tuuti sambaay, xam nga, gérer yeneen i bagages, parce que man du si làmb kese laa nekk. Waaw, man soutien de famille la, su dul làmb maa ngi si yeneen i business. En tout cas man mbër laa te maa ngi si làmb. Suma làmb promoteur bu ko bëgg bu contacter Abdou Lahad Ndiaye dina taxaw incha Allah. Merci, merci.
Man pareeguma si yow de. Voilà. Ama Baldé ak ki nga xamante ne moom moo di Modou Lo, seen lamb naka nga ko gisee?
Ama Baldé ak Modou Lo seen làmb, ñu ngi leen si ñaan Yàlla mu am avant tout d'abord, parce que am bi moo si am important, parce que sénégalais ñu ngi koy xaar. Nañ leen ñaanal mu am ba pare. Fu mu doon bu kenn ñaan sax ay Ama Baldé lii wala Ama, nañu wér. Ay Ama Baldé yàlla na daan wala ay Modou Lo yàlla na daan, loolu ñëwagul, taxawagul fii. Waaw, loolu taxawagul pour l'instant nii. Li taxaw mooy yàlla na am. Waaw, les gars yi nañ bàyyi làmb ji bañ ñu suba la làmb ji, gars yi soog a ñaanal mbëri.
Da ngaa foog ne dañuy teel a ñaan wala?
Ah.
Dañuy comme dañuy teel a ñaan su ma la déggee.
Waaw, nañ bàyyi bu kenn ñaan, nañ bàyyi gars yi préparé, entraîné, def seen signature, neexal ba mu neex, bañ ne suba la, ku nekk xool ku la neex faral ko, ñaanal ko waaw.
Loolu ñan nga koy wax, mara yi wala sénégalais?
Ñëpp, parce que combat bi 4 at a ngi nii ñuy toog di ko xaar, mënul am. Waaw, kon nañ ñaan Yàlla, comme Yàlla dogal na nag ñoom ñu ngi war a def signature Gambie, Yàlla na leen Yàlla yóbbu si jàmm, indiwaat leen si jàmm incha Allah. Di ñaanal Mathieu, sama xarit, sama doom yaay, dafa dem signature foofu ak ñoom Marley sa Thiat Daouda Fall, xam nga, ak kii waay man teema dee de ndigal. Waaw, xam nga. Waaw.
Alors voilà, waaw, mu nekk lu am solo. Ñàkkul ni que sénégalais nga, et puis tamit gis nga li nga xamante ni moom moo téye dëkk bi, muy Ahmed Cissé ji nga xamante ni wax na ko, wax ko ci suñu borom, mu nekk wax ju rëy ju ñëpp di ñaawloo. En tant que Sénégal ak koo xam ne si jullit nga, naka nga analyser li nga xamante ni moom wax na ko?
Waaw, loolu moom du ma si mën a sori nag man, parce que xam nga man moom dama xaw a réservé aussi yu bëri daal, te bugg man bugguma kuy wax si man lu ma neexul. Man du ma essayer di ko wax si kenn.
De toute façon moom nit àdduna bu fekkee nit nga am xel nekk mag, war nga di jomm di wax lu ñu lay yeddee daal. De toute façon ak ku munti doon nag. Waaw, li am solo ci àdduna mooy fexeel ba boo waxee bu nekkee 10 nga jéem a fexe neuf yi baax. Mais su fekkee saa boo waxee nit ñi taf seen gémmiñ, war nga mën a xoolaat sa bopp, yeddaat sa bopp. Waaw, parce que wax ju ñaaw jëmul fi mu dëkk, fi mu jëm, fi mu jóge la cosaanoo. Li si am solo daal mooy képp ku munti doon si àdduna, nit boo jëmee ci, soo jëmee ci yoonu Yàlla wala nga jëm ci yoonu yonent wala suñu mag ñu baax ñi, soo si mënta wax lu rafet, pour man da nga war a maandu. Parce que ñoom yaakaar naa ne ñun dañoo judd fekk fi luñ fekk ñu def ko fi. Tey suñu demee ba mën a nekk si jàmm di kaf di ree ak grâce tey xam nga ku mel ne Serigne Touba ak mag ñu baax ñu fi nekk. Kon ñun dañoo war a sàmm suñuy kàddu, sàmm suñuy làmmiñ, xool li rafet ñu koy wax, xool li bon ñu koy jël teg ko nële. Parce que Sénégal, li Olof Ndiaye di wax rek, neex na neex na neex na juddoo waaye dafa naqaree dundee. Waaw, mais nag yàlla na Yàlla def jàmm si réew. Ahmed Cissé, xaw ma Ahmed Cissé la tudd, xaw ma nan la tudd. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla wéral ko làmmiñam. Wax dëgg Yàlla, man moom xaw ma ci moom lu bon, franchement, ku dee ak sa bàmmeel quoi. Xaw ma si moom lu bon te xaw ma ko it, kon du ma mën a wax si moom. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak képp ku fi nekk si Sénégal, incha Allah rabbi.
Merci beaucoup. Saa nuyu na.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Loo nekk?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Da ngaa def sa déguisement dañu football.
Waaw, lii moyen la rek. Comme bii suñu métier moom dañ fay fekk métier jàmbur, dañuy ñëw ànd ak ñoom rek.
Naka nga gisee match bi? Gis nga def nañ première mi-temps, door nañ leen deux.
Mën nañ ñu. Yaa yàkkamte nga njóor ñu parce que da leen yéen moom ñoo sooxe seen kaw moo tax. Mais comprendre nañ leen. Mais lu rafet la aussi tamit, lu neex la ci xol. Parce que lii moom daanaka ñoom lañ, ñoom ñoo ñu invité seen i mbir. Neexoon na tamit après ñun tam ñu invité leen ci suñu mbir. Mais nag ñi ngi daal ñi ngi doog comme deuxième mi-temps mi ngi dugg si te 2-0 la, dañ ko fexe dindi remonté daa rek yàgg na fi am.
Naka nga gisee première mi-temps bi?
Seetaanu ma lu bëri nag parce que waaw, mais naa sax nag football nañu ay mbër ak ay joueurs bu ñu taxawee ay joueurs di mën a 2-0. Bu fekkoon tey làmb la tey jii mënoon naa ne kon tey mën naa nekk sa 47 si premier mi-temps.
Mais bokkul làmb ak bëri la de.
Sport sport la. Nañu fexe ba ñu fexee ñun bañ ñëw fekk si leen seen sport, war nañoo mën a fexe ba fekk suñu Pourquoi mbër yi dekk jouer di football?
Ñoom joueurs yi ñu ñëw bëre si. Tamit dina doy waar.
Ah, dara doy waarul de, yaa ko yóbbu foofu rek.
Initiative bi noo ko gisee?
Rafet na, neex na, te aussi dina permettre ñi nga xamul woon nga xam leen, ñi nga gëj a gis aussi tamit di ngeen gis, te xam nga dina mën a tax aussi tamit connaissance bi gën a daw. Waaw, affaire loolu daal gëm naa ne moo ci moo ci moo mooy li ma ci gis daal ci lu gën a rafet.
Deuxième mi-temps ngay dugg.
Waa, deuxième mi-temps dañoo taal.
Pronostic bi ñuy jox pour li ngay dugal lan lay doon?
Mun naa nekk 3-2 wala mu nekk 4-2 wala 4-3, mais daal dinañ fexe gagné incha Allah.
Alors ki nga xamante ni moom moo di Ama Baldé ak Modou Lo, seen lamb taxaw na ba sax war nañoo dem fi nga xamante moom moo di Gambie. Naka nga gisee lamb jooju?
Xamoon naa ndigal ma dugal ndax waxi football lañ fa waxoon.
Waxal rek.
Maa ngi ñaan rek Ama Baldé Yàlla may ko ndam, mais lamb la boo xamante ni yàgg nañ koo xaar. Chaque fois nit ñi ñi ngi dañoo basé wu ci lamb jooju trop trop trop. Mun naa ne saison bi bëri na lamb trop, mais bokk na ci lamb yi ñu gën a sóor, bokk na ci lamb yi ñu gën a nam, parce que Yàlla defoon na demoon nañ bay bëre, Yàlla def li gën, blessure am ci Modou Lo, Yàlla def na wér na. Waaw, yàggatul daal incha Allah. Kenn ku ci nekk gëm naa di nga ànd ak sa mbokk préparer sa combat waaw.
Mun nañu am surprise ci làmb jooju wala gisoo lu mel noonu?
Surprise bu demee nan?
Comme ça kenn koo xamante ne yaakaaroon noonu sax mën naa daan, maanaam kii bi li nga xamante ni moom moo di roi bi dem Pikine.
Bu fekkee doo far, ku ne xam na ne mun ngaa daan sa morom. Waaw, mais nag bu dee damaa far tamit, maa ngi ñaanal Yàlla aussi tamit Yàlla may ndam Ama Baldé jël bu set wicc, waaw.
Alors ki nga xamante ni moom moo di Ahmed Cissé, ay waxam fan yëpp moom la nit ñi di waxtaane. Du ñàkk ni ko dégg nga li mu wax ci Yàlla suñu borom mi nga xamante ni moo ñu sàkk ñun ñëpp, ñëpp di ko ñaawlu. En tant que koo xamante ni sénégalais nga aussi tamit jullit nga, lan nga si wax?
Encore daal moom na yeddaat boppam, jàng na alxuraan, magum jëmm la. Su juumee bu mu taay la taxaw ne damaa juum, baalu àq, parce que nit la, nit day juum. Mais li mu doon wax nii rafetlu ma ko. Tey bu fekkee baayam mi ngi dund du ko rafetlu, bu dee yaayam mi ngi dund du ko rafetlu, ndax waxi Yàlla du caaxaan, te caaxaan fexe Yàlla caaxaanalul dara, dëgg Yàlla.
Fils de Balla.
Maa ngi fi.
Ñu gis nga def grand match, mais da ngaa ñëw condition.
Non, ban condition? Non, damaa ñëw pour foo rek. Voilà, damaa ñëw pour foo nii rek, tàngal sama yaram.
Tey mu nga gis ni initiative bi nga xamante ni guy gi def na ko, naka nga ko analyser?
Waaw, rafet na, wax dëgg Yàlla lu rafet la quoi. Kon que bëri nañ ba saison bi tëj kay, ñu war a mën a foo rek.
Alors ñu gis ne kay international rek ngeen fi nekk di footballal, ñu ngi leen di xaw a rey nag.
Non, ñoom ñu mun moom, wax dëgg Yàlla ñooñu daax football moom. Benn ñun dañoo diis, mënuñoo daw, te ñoom ñoo ñu gën oyof. Mais match bi neex na trop waaw.
Daw nga terrain bi yëpp, lu tax dugaloo?
Ah, mais gars yi passe ñu bon, ñii dañoo daax football, ñun mënuñu sax laal bal pour dire.
Ñun suñu équipe mënuñu sax laal bal. Voilà.
Kon dañ leen a man lu bëri bëri bëri.
Fuuf sax dañoo mën, mënuñu sax laal bali. Bali sax mënuñu ko leen laal.
Mu nekk la am solo. Alors ki nga xamante ni moom moo di Ama Baldé ak Modou Lo, seen lamb taxaw na ba ñu war a dem Gambie pour def seen signature contrat seen kii. Naka nga jàngate lamb jooju?
Waaw, combat la, wax dëgg yàlla, combat bu neex la. Combat bu ñëpp àdduna ñëpp ko doon xaar, ah, wax dëgg na yàlla. Waaw, di ñaanal Ama Baldé tamit yàlla may ko ndam.
Kon Ama nga faral yow?
Waaw, non, Ama sama nit la, loolu ragalu ma ko sax, sama nit la.
Alors gis nga actualité bi fan yi ni mu demee, kii di Ahmed Cissé, wax ju rëy ji nga xamante ne wax na ko ci suñu borom, may ma loolu rek nit ñi, voilà, naka nga ko jàngatee en tant que jullit?
Loolu moom mënu ma see wax dara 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 dara. Waaw, def jullit laa, mais def na erreur kañ, jégalul na, daw na kañ, mun dañ see wax.
Est-ce que jàppoon ni jéggal bi nii facile na trop?
Ah, mais gars yi ko xoolee bu mu génn dëkk bi kañ, ñoom erreur bi si ñoom la, erreur bi si ñoom ñoo ko bàyyi.
Balaa mu doon dem dañ ko waroon kepp.
Waaw, si yoon. Ama xale la, amul lañ ñu koy moytuloo. Ah, xale la. Waaw, ba ci roi des arènes titre la rek, du dara. Titre.
Jàpp nga ni roi bi ci ngoon boobu mun na dem
Ah waaw, roi des arènes titre la léegi-léegi. Roi des arènes moom wax dëgg yàlla tur bee fi nekk rek, mais déggatul dara loolu, voilà.
Yow lan la ñu mën a xaar ci yow?
Te géejawaay nekk fi, loolu mënul nekk sax.
Géejawaay ñoo moom làmb ji pour yow.
Waaw, loolu daa jaroo.
Roi baa ngi parcelle.
Parcelle yewul géejawaay. Waaw, kon mu leen wax parcelle ins bi làmb ji ñoo ko moom.
Lan lañ mën a xaar ci yow? Combat yi mi ngi ñëw wala yaa ngi préparé wala?
Maa ngi préparé, waaw, maa ngi préparé sama combat ak Lac Rose, incha Allah ñu ngi koy waaj bu baax.
Lan lañ mën a xaar?
Lépp a gañ, lépp lépp la ñuy xaar, lépp ñuy préparé, lépp tout, bàyyiwuñ dara.
Mystique beeg doole ji yëpp.
Doole ju bari jeeg mystique tous, lépp lépp dañ koy indee seet, incha Allah.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.